شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 23 ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru janvier ci atum 2026. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisu talaata bi li ñu ciy teeti rek waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp la te sopp képp ku la sopp. Allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: yow yonent bi, maa ngi giñ ne boo indiloon ñooñ téere kéemaan gu mu mën a doon, du tax ñu topp sa xibla. Yow itam doo topp seen xibla. Ñoom ci seen biir sax kenn du ca topp xibla ak moroomam. Yow nag boo toppee seen bànneex ginnaaw bala xam-xam bu leer dikkalee, kon ca tooñkat ya ngay bokk. Suratul Baqara, aaya 145.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: ku seete aji tawat du dañ di nekk ci meññatum àjjana ba keroog muy dellu. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada maridan lam yazal fi xurfatil jannati xatta yarja. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Timis 19h0, juróom ñaari waxtu yu toftalul dara. Gee 20h11, juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.